Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على أفضل مرسل وأنبل إمام محمد بن عبد الله صاحب الحوض والشفاعة، وعلى آله وصحبه خير صحب وآل وسلم تسليما كثيرا. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di dellu siwaat ba tey sunu jotaayu tafsirul quranul karim ci suuratul Aaraaf, ci aay yi nga xam ne moom la mbokk mi jàng léegi, tàmbalee ci qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Kon bi nga xamante ni borom bi subhaanahu wa taala tàbbaloon na maam Aadama ak soxnaam aljanna, tere woon leen genn garab, ni leen lekk leen, naan leen, bànneexu leen ci àjjana, ba mu des genn garab gii, bu leen ko jige ba di ko laal. Seytaane jax-jaxal maam Aadama alayhi salaam ak maam Hawa ba waatal leen ci ni Yàlla bu ngeen gisee mu tere leen garab gii, daa bañ ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen di béel ci aljanna, wala ngeen nekk ay buur, wala ngeen mujj nekk ay malaaka. Lii moo tax Yàlla tere leen. Kon booye ba rek ngeen lekk ci. Ñu daal di xër ak ab lënt jàpp leen ba ñu lekk ca garab ga. Yàlla sunu boroom tabaraka wa taala dogal xobi garab yi al maanaam yëre yañ soloon ca biir àjjana tàmbali di simmeeku ci ñoom, ndax ginnaaw mooy nañ seen boroom ci laal garab gii mu leen tere woon, xéwale àjjana yooyu dootuñu ko mën a jëfandikoo ci. Léegi nag sunu boroom woo leen di leen: xanaa du terewuma leen woon yéen ñaar ñii ni garab gii? Ñu ne axa kay. Mu ne waxoon naa leen itam ni leen na ngeen wattu seytaane, ndax ab noon bu biir la ci yéen, ndax noonoo gu ma noonoo ak yéen moo waraloon ma ne ko sujootal mu lànk. Waaye teyewul xërte fàtteloo na maam Aadama ak lënt bi seytaane indi ba waatal ka, te fekk na la muy waat dara du ca dëkk. Moo tax léeg-léeg ci diine mën ngaa dégg nit koy wax naan billaahi nangam, te fekk na la muy wax, yow ma jàng diine xam nga ni la may wax du dëgg. Waaye ak tajarru ala Allah mooy tax muy def loola ngir bëgg nit ñi gëm ka, waaye xam na ni moom bu wéetee digganteem ak boroomam xam na ni li muy wax dara du ca dëgg. Seytaane nag lu mel noonu la jëfandikoo ba nax maam Aadama, ànd ak Yàlla dogaloon nag bu yàgg nag nii dana am insha allahu taala. Léegi nag borom bi nii bi mu leen waxee lii: xanaa terew mu leen woon garab gi? Ñu ne axake. Xanaa waxuma leen woon seytaane seenam noon bu biir la? Ñu ne axake. Kon am noon nan la la mën a digale njariñ ba ngeen di ko topp ci lu ngeen xamul? Léegi nag ñoom ñu nangu seeni bàkkaar. Moo tax mu ne qaala, wax nañu ñoom ñaar ni rabbana, yow sunu borom daal, nun day zalam naa anfusana, tooñ nan sun bopp, juum nan, nangu nañu ni ñun ñii ñoo def njuumte lu rëy, ndax ku tol ni yow Yàlla boo teree kenn wërta jige la nga tere, te lenn li rek nga ne tere woon ci aljanna mooy garab gii. Kon buñ gore woon du ñu laal dara loolu tere. Kon juum na nu, ñoo tooñ. Loolu mooy i'tiraaf, nangu sa njuumte. Loolu Yàlla da kaa bëgg ci nit. Moo tax dañuy wax naan ar-rujuu ila al-xaq xayrun min at-tamaadi ila al-baatil. Nit ki dem ba yàgg moo xam ni daa juum, mu dellu ginnaaw, loolu moo gën fuuf Nga ne ruus na maa dellu si waat ni damaa juum, di continuer rek di nekk ci ay caaxaan ak i neen, fekk ak rëy moo la jàpp. Waaye ñoom nag Yàlla baaxe na leen ba ñu juumee nangu nañu. Moo tax ñu wax ni rabbana zalamna anfusana, Yàlla ñun dey tooñ nañ suñ bopp, juum nañu njuum ci lu rëy rëy rëy, waaye nag wa in lam taxfir lana wa tarxamna, bis boo nu jéggalul yërëm nu bañ noo jàppe bàkkaar bii nga xamante ni ñun ñoo ko def, kon day lanakunanna min alxaasirin, kon danañ mujj perte. Liñ jëfoon lépp, liñ amoon ci teraanga lépp dañ koy ñàkk. Kon booye booyow sunu borom nga baal nu, nga jéggal nu, yërëm nu, bañ noo toppe sunu njuumte yi ak sunu bàkkaar yi. Yàlla sunu borom bi maam Aadama ak maam Xawa waxee kàddu yii, borom bi am yërmande ci ñoom, am ñeewant ci ñoom, ba baal leen, ba jéggal leen. Moo tax toujours baat yii, képp ku def bàkkaar mën ngay jëfandikoo baat yii: rabbana innana zalamna anfusana faghfir lana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxasirin. Ndax moom la maam Aadama ak Xawa waxoon, Yàlla jéggal leen. Fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi. Sunu boroom jox ko ay baat yu muy tuube, mu wax baat yooya, Yàlla sunu boroom daal di ko jéggal. Kon mooy baat yii nga xam ne mooy yow sunu boroom kat tooñ nañ sunu bopp, juum nanu njuum ci lu rëy, boo nu jéggalul yërëm danañu perte, danañu yàqule. Loolu soo ko waxee, toroxlu gi nga toroxlu ci Yàlla ak wàcc gi nga wàcc ci kanamam ak nangu gi nga nangu day tax mu jéggal la. Moo tax sunu boroom di wax ci xadisul qudsi ni sabaqat rahmati ghadabi, sama yërmande moo jiitu sama mer. Yàlla day mer naam ci ku ko tooñ, waaye nag yërmandeem ci jaam bi moo jiitu, moo gën a yaatu li muy mere ab jaam. Ndax nit dana ko def loo xam ni ca saasa bu fekkoon dafa jëfandikoo meram rek, kon ca saasa ngay faatu wala lay alak. Waaye léeg-léeg mu bàyyi la fi ba nga tuub dellu siwaat ci moom, mu jéggal la bàkkaar. Kon Yàlla dafay yàkkamti nit ki su juumee mu ñëw tuub si mu baal ko. Moo tax wax na nga ci benn xadis ni yenn saa sam ne lawla annakum tuxti'uun la jaa allahu bi xawmin yuxti'uuna aw yuznibuuna fa yastaxfiruunahu fa yaxfir lahum. Bu doon woon Yàlla daf leen a bindee ngeen di juum di def bàkkaar, kon Yàlla da leen fiy jële indi ñeneen ñoo xam ne ni mu leen di bindee danay juum di jéggulu Yàlla, Yàlla di leen jéggal. Loolu nag tekkiwul dee leen ma tooñ ma leen di baal li nga ñenn ñi waxee, déedéet, Yàlla santul kenn mu tooñ ko, waaye xam na ni ñun mënuñu koo bañ a tooñ ni mu nu bindee. Walaw yuaxidu llahu nnaasa bima kasabu ma taraka ala dahriha min dabba. Borom bi nee na bu fekkoon lu ngeen def ma fayu, ma jàppe leen tooñ gi ngeen ma tooñ, kaw suuf duma fa bàyyi kenn. Kon li muy tekki mooy nit ki mënta ñàkk tooñ Yàlla, mais ginnaaw ñu mënoo ñàkk tooñ Yàlla, boo tooñee Yàlla jéggulul Yàlla, loolu Yàlla da kaa bëgg ci yow. Moo tax muy tagg ñi nga xam ne bu ñu defee bàkkaar dañuy fàttaliku daal di jéggulu seen borom. Walladina ida faalu fahishatan aw zalamu anfusahum dakaru llah fastaghfaru li dunubihim. Kon Yàlla bëgg na ki nga xam ne day nangu ay bàkkaaram. Moom même boo seetloo ñaan googu ñuy tuddee sayyidul istixfaar, muy sangu jéggulu yi, lu mel nii mu nga ca, maanaam nangu say bàkkaar ci kanamu Yàlla ni ko yow rek yaa ma mën a jéggal. Waaw, allahumma anta rabbi laa ilaaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi zanbi. Gis nga, maa ngi nangu xéewal yi nga ma defal, waaye maa ngi nangu it bàkkaar yi nga xamante ni man maa ko def. Kon booy boo nga dimbali ma, jéggal ma, ndax yow rek yaa mën a jéggale. Kon moo tax suñu borom mu ji leen baal, jéggal leen. Léegi nag bu mu leen jéggalee ba noppi nag, qaala habitu ba'dukum li ba'din aduw. Mu ne leen nag waaye da ngeen di wàcc jëm suuf, jóge asamaan sii ngeen nekkoon su sell sii ak àjjana ji, da ngeen fi bawoo wàcc yéen ñépp nag. Ihbitu ba'dukum li ba'din aduw. Kon Iblis day wàcc, Aadama ak Awa dañuy wàcc. Waaye nag bu ngeen wàccee na ngeen xam ni ba'dukum li ba'din aduw, ñenn ñi noonu ñeneen ñen la ca des lañu. Kon yow Aadama na nga xam ni Iblis mii ab noon ci yow la bu bir yàgg sa njaboot. Inna shaytaana lakum aduw.
Seytaane ab noon la ci yéen, fattaxiduhu aduwa, jàppe leen ko ab noon. Inna hada aduwwun laka wa li zawjik, sab noon la, sa noonub soxna sii la ak sa njaboot yépp itam. Kon Iblis yéen a nga ànd fas yéenee àndaat jëm suuf, waaye nag nga xam ni kii sam noon la. Lu baax moom amul lu baax lu mu lay fas yéenee indil, lu bon rek la lay yéene, moom la lay doxal, comme nii mu jaareek yow ci lekk loola garab gii sunu borom tere woon. Léegi nag walakum fi l ardi mustaqarrun wa mataaun ila xiin. Borom bi nee na waaye teewul bu ngeen wàccee suuf, yow Aadama ak soxna ak seytaane, na ngeen xam ni kii sab noonu la, waaye nag na ngeen xam ni Yàlla dana leen may ngeen dund ci kaw suuf ba waxtu wa ngeen war a faatu jot, Yàlla faat leen. Kon suuf si mustaqar la, mooy barab bi nga xam ne sa ngay sax, wa mataaun ila xiin, Yàlla jox leen ci ab yóbbal ba seen waxtu faatu jot ngeen daal di faatu. Kon Iblis romboon nañ ko ci aaya ju njëkk ja ba mu waxee ne rabbi anzirni ila yawmi yub'asuun, ba ko Yàlla ne wàccal, toroxal naa la, gàccal naa la, dama lay alak. Mu ne ko may ma ma dund ba bis ba ngay dekkal. Yàlla ne ko danaa la may ba ca bis ba nga xam ne waxtu wu ñu xam la, ila yawmil waqtil maalum, mooy bis bi nga xam ni bis penc buy jot ci ngay faatuwaale. Léegi nag borom bi ne li qaala fiha taxyawna wa fiha tamutuun. Borom bi ni fiha, ci suuf soosu nga xam ne ci ngeen jëm di fa wàcc, taxyawna, fi ngeen di dunde, seen dundukaay foofa la. Wa fiha tamutuun, suuf itam fi ngeen di faatoo. Kaw suuf mooy barab bi nga xam ne fi ngeen di dund ba dee ñëw ngeen dee fa. Wa minha tuxrajuun, suuf soosu itam bu yowmal qiyaamee ca lañ leen di dekkale. Kon suuf mooy cosaanal doomu aadama, ci lañ bindoon maam aadama alayhi salaam. Ci kaw suuf la nit mën a dund, jaww ji mënoo cee dund, mën nga fee jaar nag tukki, mais nekk fa ca jaww ji dafa dund, loolu moom Yàlla préparé wul la pour loolu, ndax fiiha tax yow la. Kon nit ki pour mu am alxayaat, loo xam ne dund gu mat sëkk la, lekk ak naan ak bàyyi tool ak ñoom seen ak comme ni ngay dunde, loolu ci kaw suuf rek nga ko man. Mën ngaa tukki ci jaww ji, mais doo fa dëkk, doo fa dëkk, ndax foofu Yàlla préparé wu ko pour nga mën faa dëkk. Naka noonu itam foofa itam ci ngay faatoo, boo faatoo itam ci biir suuf it ci la lay suul. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Kon suuf mooy li nga xamante ni doomu aadama bi fi lañ ko binde, ci kaw suuf lay dund, ci lay faatoo, ci lañ koy dekkale itam ci suuf soos. Borom bi ni yaa bani aadam, ee yéen doomu aadama yi, qad anzalna alaykum libaasa. Borom bi nee na defal naa leen, wàcceel naa leen ay sër, muy ay yére, yére yoo xam ni yuwaari sawaatikum, yére yoo xam ne da ngeen ci mën a sol mu suturaal seen awra, ba bu ngeen soloo toog kenn du gis seen awra. Yére yooyu Yàlla nee na maa leen ko defal ci sama xéewal yi ma leen defal la. Te loolu doomu aadama moo ko am. Tey xar yeeg bëy yeeg gëlëm yeeg bàyyi ma yi amuñu loolu, amuñu ay yére yu ñuy sol di génn, déedéet. Doomu aadama la Yàlla teral teraangab buy génn day sol ay sër, day sol ay yére. Ba ci liir bu ndaw bii doog a judd sax, bu juddoo rek dañuy wut luñ ko laxas, donte amagul kàttan ak mën a sol yére, tubéy ak mbubb ak ñoom seen, mais dañuy koy laxas ci li nga xamante ne mooy morso bi ba keroog muy mën a sol ay yére. Ba boo dajante woon ak nit mu def yaramu neen, da nga naan kii kon nekkatul nit, kon xel ma daa dem, moo tax mu sañ loola. Kon Yàlla sutura bi mu defal doomu aadama mooy bokk na ci mooy wàcceel la ay yére yoo mën a sol. Loolu ci xéwalam yi la yi mu defal borom doomu aadama ci la bokk, moom borom bi subhanahu wa taala. Nga xamante ni nit ki su fekkente ni dafa taxaw ci kanamu mbooloo di wax ba yàgg mu su muy yéreem rek, dañuy daal di xam ne kii nekkatu fi, xel mi nekkatu. Kon sutura soosu ak teraanga bu rëy boobu, borom bi nee na man maa leen ko defal, muy libaasan yuwaari sawaatikum. Kon moo tax doomu aadama bi war a sàmm ak colom, muy góor muy jigéen. Léeg-léeg nga gis nit ñoo xam ni Dañuy sol lu leen neex ba bu ñuy dox sax ci mbedd mi seen awra day feeñ ci biti. Léeg-léeg nga gis ci góor ñu sàggan, léeg-léeg gis ci jigéen ñu sàggan, donte ci jigéen ñi la ëppee. Bu dee awray góor diggante jumbux ba ci bëti woom, loola dafa war a nëbb ci góor gu ne. Bu dee ci julli loola moom mbagg ya dafa war a muuru ba nga yor melokaan ba nga xam ne moo gën a mat, moo gën a rafet, ndax xuzu zinatakum inda kulli masjid. Loolu dafay bokk ci ni julli nit ki bu koy def na yor melokaan wu jekk, melokaan wu rafet woo xam ne tey ku la mënoon a woo ci àdduna du jar ngay waajaat, ndax taxaw nga ci kanamu koo xam ne moo waroon a gën a jar ngay waaj di defaraat di laal parfum ngir di taxaw ci kanamam ngir julli. Kon soo amee yëre yoo mën a sol ci kanamu borom bi tabaraka wa taala, yëre yooyu war naa mën a taxaw ci kanam ku ne ku mën ci doon, ndax koo keneen koo taxaw rek kooku jaamu sunu borom rek lay doon. Kon yëre yooyu ñu fonk ko baax, lu am solo. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Asma nga xam ne magu sunu yaay Aïcha radiyallahu anha la, benn bis dafa dugg si ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sol yëre yoo xam ni jekkul, amaana yaraax, mais bi mu dugg see rek yonente bi dafa fenati xool beneen boor. Sunu yaay Aïcha daal di koy génne, bi mu ko génnee mu dem solaat yeneen yëre yu baax. Bi mu dellusee yonente bi sallam gis ni sol na yëre yu baax, mu ne ko yaa Asma, inna al mar'ata ida balagat al mahid fala yajuzu laha an yura minha illa hada wa hada, wa ashara bil wajhi wal kaffayn. Mu ne ko Asma, na nga xam ne jigéen su majeure, su demee ba commencé gis baaxu jigéen, daganatul ñi gis ci moom ab jàmbur di gis ci moom lu dul lii ak lii, muy daal di wane kanam gi ak tenk yi. Yeneen yëpp awra daf ko war a nëbb. Boo demee ci Laxdari loolu la wax, wal maratu kulluha awra ma ada al wajhi wal kaffayn. Donte nag léeg-léeg ñu bari dañuy jàpp ne ku muuru ab ibaadu nga, waaye loolu ci alxuraan Yàllaa ko wax, yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwajik wa banatik wa nisaai almuminin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yurafna fala yuzayn wa kana allahu gafuran rahima. Yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxal sa soxna yi, waxal sa doom yi jigéen yi, waxal jigéeni jullit yépp ne leen na ni sa mbërtal seeni muuraay ci seen kaw, na ni muuru, ndax loolu moo gën a néew pour ñu xam ne ñii ay jullit lañu, ba kenn du leen lor. Yàlla nag ku mën a jéggale la, ku bari yërmande la, ca la jiitu woon ngeen juumoon ca, ngeen defoon lu dul noona. Moo tax waa kër yonente bi sax aaya boobu ak i doomam ak jullit yi bi mu wàccee dañoo tàmbalee muuru. Kon li ci dégg ne mooy daawul muuru. Kon aaya boobu du dafa ñëw ngir digle ka, waaye nekkul woon seen aada démb. Loolu ñu bari dañu yaakaar ni muuru aaday arab la, déedéet, waaye diine la, diine la, lislaam moo ko santaane. Wa nisaa'il mu'minin moo ci duggal ñëpp, mooy jigéen jullit noonu la war a mel. Kon jigéen ji su demee ba mën a sol yëre yi yaraax, wala mu sol yëre yoo xamante ni naam seer na lool, waaye yaram wàgg ci biti ay ndax ay daa mi bën bën, wala daa yaraax, wala daa seere, yooyu yëpp du colub jigéen. Yëre dafa war a suuturaal sa awra. Kon na mu toll muy jëmmi awra ja waru koo wane, muy taay bi warut a seere, ndax bu seeree mën naa wane tolluwaay ba. Loolu dañ koy tere ci colug jigéen ba ci colug góor sax itam. Colug góor warul di seere bay nataal ay cëram nu mu toll. Beneen bi ci des tam warut a yaraax, kooku ci góor ak ci jigéen ñoo ci bokkee, ndax bu yaraaxee la ñuy nëbb nga taxaw ci biti di nga gis, loolu jaaduwul. Bu dee ci jigéen itam warut a gàtt gàtt goo xam ni du muus aw rëy. Bu dee góor itam léeg-léeg gis ci góor ñoo xam ne ay ab kiloot kese la ñuy sol, ab falata boo xam ne ak siwul ca mbagg ya di dox di dem, wala ñuy taxawal seen biir kër, wala sumee ko def yaramu neen solo kiloot kese, loolu lépp des kaa war a wattandiku. Kon seytaane toujours day bëgg doomu aadama bi di xawiku, di feeñal ay palaasi awraam ngir muy gën a xiirtal nit ñi ci mooy yàlla yi nga xamante ni liggéeyam la. Kon yàlla sunu borom yëre yi daf na ko wàcceel ngir ñu ci suturaal sunu awra, di ko sol ba nit ki bu génnee am melokaan woo xam ni awraam kenn du ko gis, kenn du gis ci moom loo xam ni wareesu koo gis. Warisha, borom bi neen itam ma indil leen yeneen yëre yoo xamante ni yëre yi taar la. Loolu mooy tudde riche. Bu dee ci balaaxa dañuy wax ni istiaara la. Istiaara mooy jël waxin woo xamante ni wala jël baat boo xam ni dañ kaa àbb, mais maanaam miñ ci jublu mooy maanaam bi nga xamante ni mooy yëre yi ñuy taar loo. Maanaam xam nga picc Ñanaaw yi amuñu yére, waaye dañoo misaal ni dunq yi mooy seeni yére. Tey booy jëfandikoo ginaar wala yu mel noonu, da ngay suqi dunq yi doo ko mën a agsi ca ndawal ga. Kon loolu nga xam ne dunq yooyu dafay rafet, da koy taaral. Yàlla suñu borom nag foofu moom la jël misaal ci yére yi nga xam ne moom la nit ki waajee. Loolu mooy yére, mooy siyaabu zina, yére yi nga xam ne pour soo ko wanee, soo ko soloo, da ngay wane ab taar. Loolu daanaka nit ñi am nañ ko. Léeg-léeg gis nit koo xam ne am na ab jasineesam boo xam ne saa yu waree tukki moom lay génn sol, wala su it jotee mu génn sol ko. Su fekkee day féexlu ji wala muy doxantu ji rek, day sol yére nang ba ni ñu ko tàmmee sax. Saa yu la gisee ngeen sol yére zina, ah, saa yi ndax daa am foo jëm, ndax dañuy jàpp ne yére yi moom pour taar taarlu la, pour dem ca mbooloo ma ak génn ak yu mel noonu, ñaare moom ngay sole. Mais tey boo ne woon da ngay dem tool wala da ngay dem géej bëgg solo ab jasneer, dañ la ne ah waaye soli nangam nangam. Kon moo tax loolu mooy warishan, mooy li yére yi nga xamante ni yére yi taar taarlu la, suñu borom tabaraka wa taala moo ko wàcceel doomu aadama yi, defaral leen ko, nga xam ne mooy gën a cher yeneen yére yi suturaal awra kese. Waaye nag wa libaasu taqwa dalika xayr, borom bi nee na waaye yëg leen ni yére yi ragal Yàlla nag mooy la gën, loolu mooy la gën. Xayr kooku ismu tafdil la, maanaam cosaan la mooy axyar la woon, axyar mook char ak achar loolu, mais cosaan la moo doon cosaan, mais dem nañ ba bàyyi ko hamza boobu daal di wax xayr moo gën. Maanaam nit ki am yére yi ragal Yàlla, nga xamante ni yére yi biti yi naam mën na fee ne te fekk na nit ki amut ak ragal Yàlla, mu ngi suturaal awraam ci biti, nit ñi kenn gisul sikkam, kenn gisul awraam, mais ndekete yoo xol ba ak ragal Yàlla nekku ci. Waaye nag ni borom bi ni wa libaasu taqwa dalika xayr, fexe ba am ak ragal Yàlla mu doon sa jikko, doon sa melokaan, nekk ci sa biir xol, nekk ci sam xel, ngay jaamu Yàlla di def li Yàlla santaane, looloo gën fuuf nag. Mooy at taxalli bi taqwa, mooy nga jikkoo jikkoy ragal Yàlla, looloo gënal Yàlla fuuf. Ndax bari na nit koo mën a gis solul yëre yu valeur nga bëgg kaa xeeb, fekk na law aqsama ala Allahi la abarra, su giñoon ñaan Yàlla lenn, Yàlla fekk ko ca lool, ndax lan ragal Yàlla gi mu ràngoo moo tax. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel. Sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni nga maanaam inna Allaha la yanduru ila suwarikum wa ajsamikum walakin yanduru ila qulubikum wa amalikum. Yàlla xoolul jëmm yi, xoolul cal gi ak melokaan yi, nit ñi liñ sol ni mu rafetee, déedéet. Li muy xool mooy jëf ji, xol bi li ci ne. Kon mën ngaa gis nit ciw melokaanam ci biti nar kaa xeeb, ndekete yoo ku jigéen borom bi la subhanahu wa taala. Noonu la ko doon waxee ci ahlu sufa, mooy ñi nga xam ne dañoo ñàkkoon bay toog ci jàkka ji, ñenn ñi amuñu yére yuñ sol, daanaka benn façon yére rek la ñuy am. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni benn bis ñii day ku leen merloo merloo seen borom tabaraka wa taala, ku leen merloo ñoom ñii di nga merloo Yàlla. Ndax lan? Ragal Yàlla gi nekk ci ñoom moo tax. Waaw, loolu nag tekkiwul ni nit ki am ragal Yàlla du sol ay yére yu baax, du sol ay yére yu rafet, déedéet, tekkiwul loolu de. Ndax sunu borom tabaraka wa taala nee na qul man xarama zinata Allahi allati axraja li ibadihi wa tayibati min arrizq qul hiya lilladina amanu fi lxayati dunya xaalisatan yowma alqiyama. Kenn sëñ ta xaraamal yu teey yu baax yu rafet yi Yàlla jox ay jaamam mu lew ñu moom ka sol ko, waaye fekk na mën nañoo sol yére bu rafet lool, mais boo leen nattee ci ragal Yàlla it noonu la ñu ragal Yàlla. Yére yi dañ kaa sol kese, mais tekkiwul ni dañ cee rëy rëylu, tekkiwul ni dañ kaa teg fenn, waaye seen xol ya ak ragal Yàlla mu nga ci. Kon wa libaasu taqwa zalika xayr, fexe ba sa xol ragal Yàlla, loolu mooy li am solo, loolu la gën lépp. Ndax soo jikkoo ragal Yàlla rek dana la jariñ àdduna, jariñ la àllaaxira itam. Zalika min ayatillah laallahum yadhakkaruun. Borom bi nee na lii day ma leen defal, di leen ko nettali, di leen ko wax, na ngeen xam ni ci kéemtaani borom bi la tabaraka wa taala, ci aaye borom bi la tabaraka wa taala, waaye ngir ngeen mën a fàttaliku, ngir ngeen mën a ragal seen borom tabaraka wa taala, mën a waaru ci ay mbiram ak xéewal yi mu leen defal, ngeen fàttaliku ko baax. Ndax léeg-léeg nga gis nit koo xamante ni Yàlla da koy nattoo pour mu mën a am yére bu valeur sax, léeg-léeg Yàlla du ko jox. Nga gis koo xam ne day am bay desal. Loolu lépp min ayatillah, ci xéewali Yàlla yi, ci ay mayam ak kéemtaanam ak gënale yi muy gënale doomu aadama yi, moom borom bi tabaraka wa taala moo ko def, waaye ngir nit ki mën a xalaat xam ni hada min fadli rabbi, lii di suma góorgóorlu de, Yàllaa ma baaxee lii.
Yàlla moo ma defal lii, mais du damaa gën diw sàngam mii tax moom amul lii wala nangam lii wala nangam, déedéet. Kon borom bi nee na yépp Yàlla nee na maa leen ko defal ngir ngeen di fàttaliku xéewal yi ma leen defal, xam ni nit ki warut a fëgg dënnam ak lu ko Yàlla mën a defal ci xéewal itam bu mu ci fëgg dënnam, ndax boo fëggee sa dënn rek mooy yaa ngay wane ne maa am lii, maa man lii, loola bu boobaa itam day yàq say jëf. Yaa bani aadama laa yaftinannakum shaytaan. Borom bi tabaraka wa taala nee na ay yéen doomu aadama yi, yéen njabootug maam aadama, na ngeen xam ni seytaane bu mu leen fitnaal, seytaane bu mu leen jax-jaxal, bu mu leen yàqal, bu mu leen bewloo. Kama axraja abawaykum min aljanna, comme ni mu génnee seen bàyyee ak seen yaay ca aljanna. Kon moytu leen seytaane, ndax seytaane kat du deñ, du tekki ngembam benn jamono. Seytaane du tekki ngembam benn jamono, mooy du noppal guddeeg bëccëg, waxtu wu ne seytaane ngi wër lu mu yàq. Guddeeg bëccëg seytaane du noppalu benn jamono, ndax moom day jëkkanteeg waxtu wi pour lu mu yàqale doomu aadama yi, fexe ba teggi leen ci yoonu siraatal mustaqim, yóbbu leen ci aw yoonam bi nga xam ne sawara la jëm. Kon moo tax borom bi nii na ngeen moytu seytaane, fexe ba bu mu leen fitnaal comme ni mu génnee woon seen baay maam aadama ak Awa ca biir ca àjjana. Bokk na ca loola nag na mu koy defee mooy yanziu anhuma libaasahuma li yuriyahuma sawaatihima. Bokk na ci la mu doon def mooy fexe ba simmiloo leen seen yére ya, sutura sa leen Yàlla joxoon, ñu xawwi sutura soosa ngir mu wan leen seeni awra, bañ gisal ko seen bopp. Seytaane kon loolu bokk na ci li nga xamante ni moom lay liggéey, moom lay bëgg pour yéen ñi ngeen delluwaat ca loola. Kon foofu da nga ciy dégg ni bokk na ci bunt yi gën a ñor seytaane mooy nit ñi mu woyofalal leen sàggan. Tey jii boo seetloo àdduna si tey, jamonoy tàngaay wi nu toll, ñun jullit ñi sax da ngay yéemu ci Yàlla. Boo demee booru njoxob gii, léeg-léeg bu tàngee boor bi, ay jigéeni jullit am ca ñoo xamante ne boo leen séenee yow yaay tiit wala da ngay am kersa, te ñoom ñu ngi sol di waaxoon di dem ak dikk di sang. Loo xam ni ci biiram néeg yaag sa borom kër fa lañ ko waroon a gis, ñu koy génne ci biti ñëpp di gis, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ni yu doy waar. Ba ci jigéen ñi jaayukaay yeeg liggéeyukaay yi, am col goo xam ne moom la lay imposé ne la lii ngay sol, am na noo xam ne doo ko sol, am na place boo xam ne kenn du fa muur, am na place boo xam ne col gu gàtt ngay sol, nangam nangam. Kon yooyu yëpp seytaane ngi nax nit ñi di leen simmiloo seeni yére yooyu, di leen feeñalal seeni awra comme na mu ko defe woon ci seen baay Aadama. Kon moo tax loolu lépp borom koo xam ne dañuy wax ni seytaane lépp lum la juumloo, lépp lum la defloo, boo delloo ci maam Aadama mooy njuumte lam ko defloo woon moom la lay delloo si waat. Dañ ko photocopier rek gën kaa bari la, waaye benn booba rek la. Maanaam na nga xamante ne noonu la ko tarxiis la woon ci li Yàlla tere, noonu la seytaane fexe lépp lu Yàlla tere dana ko jéem a laalloo doomu aadama yi. Ndax lan? Mu wan leen seeni ñaawteef bañ gis ko. Kon seytaane moomu nañu ko wattandiku bu baax a baax a baax ci bunt bii. Te bunt bii it réussir na ci lu bari, lu bare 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 bare. Te jii boo seetloo, waxuma la ci internet yii rek ak télévision yi ak mboolem média yi ñuy jëfandikoo ak avion yi ngay tukkee sax, léeg-léeg ñi ñuy wax ay hôtesse nga xam ne ñooy dugg di servir lekk yeeg ak yu demee noonu, da ngay gis ñu tànn ay jigéen yoo xam ne dañoo am ab taar te it duñ muur seenu yaram ñu ci bari. Loolu lépp seytaane mooy liggéey liggéey boobu ngir jàpp ni fii lii nii la war a demee. Waaw, kon loolu mi ngi xaw yi sutura doomu aadama bi, mi ngi xaw yi sutura doomu, te loolu itam lu mat a wattu la. Ndax it yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bokk na ci ñi Yàlla dul jéggal mooy kii def bàkkaar di ko fësal. Xam nga kii ñàkk a muuru bu yemoon ci këram kooku mu tere, bu yemoon ci koñam mu tere, mais bu mu bëgg a wër àdduna sépp woon leen ni muuruwul wala photo tasaare ke fépp, kooku bokk na ci ñi Yàlla dul jéggal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kullu ummati muafa illa al mujahirin. Nee na sama xeet ñépp Yàlla dana leen mën a baal di leen jéggal ba mu des ñi nga xam ne ñooy fësal seen bàkkaar.
Bokk na ci almujahara, nit ki def bàkkaar ci guddi gi, wëlbatiku bët set maanaam def naa bàkkaar sàngam, def naa bàkkaar sàngam. Kon bokk na ci fésal bàkkaar itam mooy yow li nga def bàkkaar la, mais ngay wan nit ñi ni man def naa bàkkaar sàngam. Ba ci portable yi tey da ngay gis koo xamante ni photo na photo bu bon wala mu wane lu bon tasaare ko ci internet, nit ñëpp di xool bàkkaar booba. Kon kooku ñàkk na kersa borom bi tabaraka wa taala. Seytaane similoo na ko ay yërëm ba àdduna sépp wala ay millions wala ay nit ñu bare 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 bari gis nañ lu mel noonu. Moo tax ni borom bi ni innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu la tarawnahum. Moytu leen seytaane, ndax noonu la boo xam ne moom daf leen di gis te du ngeen ko gis, moom ak njabootam. Seytaane duñ ko gis ci sunuy bët, waaye moom daf ni gis fu moom ak njabootam. Man ngay waaj a génn sa biir kër sax, comme ni ko Yonent bi waxee sallallahu alayhi wasallam, seytaane bi ñëw ba ci buntu kër gi di xaar ndax da nga ñaan wala doo ñaan. Boo ñaanul mu ànd ak yow di la jax-jaxal, di la yàqal ci sa génn gi nga génn ak foo mën a jëm. Waaye nga dem ba ci buntu kër nga ne bismillah tawakkaltu ala allah la hawla quwwata illa billah, seytaane ñaam ñaar ñi kenn ki ne ah waaw, loo xam ci waajoo xam ni Yàlla moo ko aar moo ko fekk, ko kii xanaa ñu seete keneen ndax kii mënuluñ ko dara. Ku Yàlla aar moom seytaane xam na ni mënu ca dara. Innama sultaanu ala alladina yatawallawnahu. Seytaane moom nee na sama dooleem ñi ànd ak moom ci la mën a feeñ, mais ñi nga xam ne ñoo jaamee Yàlla ya jël seen bopp delloo ko borom bi, ñooñu moom inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, ñooñu mënoo ci ñoom dara. Kon moo tax xoolal foofu génn kër dong nga ñaan seytaane bàyyi la, ñaanoo mu ànd ak yow. Nga dugg si waat sa kër ñaanoo seytaane ànd ak yow sa biir kër. Ngay lekk ñaanoo seytaane lekk noog yow. Nga dugg sa néeg ñaanoo seytaane dugg ci biir néeg. Nga tëdd ñaanoo dara seytaane tëddandoog yow. Boo ci tudd Yàlla nag mu bàyyi la, ndax moom mi ngi lay gis di la fuglu. Fi mu toll nii ñun ñii ñëpp amul kenn lu dul ni seytaane daf lay fuglu di def taraqub, di xaar bis bu jot pour mu tàbbal la ci musiba, jax-jaxal la ci bàkkaar, dala topp ndax doo ko gis. Waaye nag alhamdulilah bi nga xamante ne Yàlla may na la nga am ay taxsinaat, ay ñaan yu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox, yoo xamante ni soo ko dee wax seytaane yi dañ lay sori, duñ la jege sax, ndax ñaan yi nga xam ni moom nga ñaan, lu mel ne ayatul kursi ci la bokk, fale xeeg naasi bii ci la bokk, ak yeneen ak yeneen yeneen, auzu bi kalimatillahi taammaati min sharri maa xalaq, bismillahi lazi laa yadur, ay bari na lool yoo xam ni seytaane soo ko dee ñaan daf lay sori, du la ñemee jige. Am ca yoo xam ne boo koy ñaan Yàlla ay malaaka lay boole, lay booleel ñu lay aar. Kon seytaane même boo ko gisul itam jot sa tiit, ndax am nga kaaraange koo xam ne bu rëy la, muy kaaraange ak sa borom tabaraka wa taala. Waaye nag moom mi ngi lay gis te gisoo ko. Moo tax borom xam-xam dañuy wax ne même seytaane gis ka ci jëmmam léeg-léeg lu néew la. Am na ñu wax ni yonent yi ñoo ko man. Bu dee doomu aadama mën na kaa gis ci beneen melokaan mu suppiku, mais bu dee yonent yi ñoom Yàlla may na leen tawfiq boobu ñu mën koo gis. Moo tax nun doomu aadama yi amatu naas, innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu la tarawnahum, duñ leen mën a gis. Moo tax imaam Malik bokk na ci lim tegtaloo woon bi ko benn waaye laajee ni ko ndax nit mën naa am soxna si jinne, mu ni ko soxna soo dul gis moom fu ngeen di daje, kooku mënoo nekk, mënoo sëy ak moom koo dul gis. Waaw, kooku mën leen a nekk. Waaw, loolu itam lu mat a bàyyi xel. Borom bi ni inna ja'alna shayatin awliyaa lilladina la yuminun. Borom bi nee na man maa def seytaane yi ñu nekk ay xarit, nekk ay féete ak dimbali ña gëmul Yàlla. Kon seytaane moom ku gëmul Yàlla xaritam nga, ku gëmul Yàlla yow lay jàppale, yow lay dimbali. Moo tax léeg-léeg li ñuy tuddee awliyaullah ak awliya seytaan dafa bokkul. Léeg-léeg nag mën nañoo niroo. Mën ngaa gis waajoo xamante ni fii tey mën naa jékki-jékki naaw ci ngelaw li jéggi dem, wala nga ñëw taxaw mën la dégg naa li nga doon wax, yaa ne nangam nangam, nga ne ah waa déet, fekk na seytaane moo toog fii dégg li ñu wax, nga ni bërët avant nga yàgg dafa gaaw mu dem xibaar ka njabarkat bi wala xibaar ka waaja ni nga diw sàngam nee na nangam, nga yaakaar ne mayu Yàlla la am, waaye boo ko seetloo da ngay gis ni kii du jaamkatub Yàlla moom. Looloo tax mu mën a am seytaane di ko déey di wax ak moom. Kon kooku farandoob seytaane la, farandoob seytaane la. Moo tax wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum. Borom bi nee na seytaane yi dañuy déey seen gaaye ngir di dàgg santeeg yéen.
Waaye wa in ataatumuhum innakum la mushrikun, bis bu ngeen leen toppee da ngeen di mujj bokkaale Yàlla kese. Kon seytaane moom bu ko kenn jàppee xarit, bu ko kenn dimbali ko ci tus. Moo tax bari na ñoo xamante ne léeg-léeg dañ naan dina yónni jinne mu defal leen nangam, yónni jinne mu nangam. Ñoo ñuy def noonu ñu ci gën a bari am na lu leen jinne yi def loo, te lañ leen di def loo ay wedd Yàlla la, ay bokkaale Yàlla, ay mooy Yàlla yu rëy la leen di def loo ñoom tam. Rabbana stamtaa baaduna bi baad. Jinne yi nee na lañ leen doon defal defaluñ ko woon ci neen de, dafa am lu ñu doon defal, ñun itam ñoo am lu leen doon defal. Waaw, bokkaale yéen bëggoon ñoom dañ ca daan taxaw, mooy Yàlla yéen bëggoon dañ ca daan taxaw. Moo taxit ñoom luñ soxla ci kéemaan wala xar baax yéen ca man ñu defal leen ko. Moo tax toujours kuy def kéemaan dañuy wax ni xool ko ci alquran, xool ko ci sunna yonente bi nu mu def ak moom, ca ngay xàmmee ni kii waaye seytaane la wala waaye Yàlla la subhanahu wa taala. Kon awliyaaullahi am na, waaye awliyaaw seytaan am na, comme ni ko borom waxee inna jaalna achayatina awliya lilladina la yuminun. Kon ñi gëmul Yàlla, amuñu tawxid, wéetaluñ Yàlla, nekk ci bokkaale, ñooñ ñooy xaritu seytaane yi. Waaw, borom bi nee na ñooñu day wa ida faalu faaxishatan, buñ defee aw njombe, aw ñaawteef, qaalu wajadna alayha abaana wallahu amarana biha. Suñ defee aw ñaawteef ñun leen waaw yéen lii ngeen def fu ngeen ko teg? Boo leen waxee ni waaw njuumte lu rëy lii, bàkkaar yu ngand yu rëy yi ngeen def, lu tax ngeen def ko? Faxsha mooy bàkkaar boo xam ne xel ñaawlu na ka, diine ñaawlu na ka. Ñu ni kat njombe yi ñuy def, ñaawteef yi sunuy baay ñoo ko doon def moo tax. Te it wallahu amarana biha, Yàlla nu ko sant sax far. Kon ñaari mbir la, mooy bu njëkk bi sunuy bàyyi lañ fekkoon, wajadna alayha abaana. Loolu borom xam yi nee nañ am na lu bokk ca la seen bàyyi doon def, lu mel ni di wër kaaba gi def yaramu neen. Xoolal lu doy war lool, tawaaf néegub Yàlla bi nga xam ne borom bi nee na wal yatawafu bil baytil atiq, bu ngeen dee wër, wër leen kaaba gi. Yow nga def yaramu neen, solo benn yére di wër kaaba gi borom bi, loolu dëgg-dëgg bàkkaar bu rëy rëy. Loolu yéefari dañ ko doon def. Ñun leen lu tax ngeen def li? Ñu ne suñuy bàyyi ñoo ko daan def, ndax ñoom nee nañu yére yi yoo xam ne dafa xaraam, yére yoo xamante ne lewul, duñ ko wëre kaaba ak Yàlla. Kon yaramu neen la ñuy def, yaram wi nga xam ne moom lew na, dara dara raxu ci, yaramu neen la ñuy wëre kaaba ak Yàlla gi. Xam ngeen ni loolu dëgg-dëgg ñaawteef bu rëy la, nga xam ni kon kuy wër kaaba gi def yaramu neen noo koy xoole. Kon loolu ñaawteef yi ñaaw a ñaaw a ñaaw ñoom lañ doon def. Ba pare ñu bëgg ni Yàlla moo nu digal lii nag sax far. Waaw, moo tax suñu borom ni xul nee leen inna Allaha la ya'muru bil fahsha, yëg leen ni suñu borom lu ñaaw moom du ko digle mukk. Yàlla du digle mukk lu ñaaw, lu bon suñu borom du ko digle. Yéen kay yéen a bon jikko, yéen a ñaaw li ngeen doon jëf kese, bëgg kaa askan na seen borom, waaye Yàlla moom du digle lu ñaaw mukk de. Waaw, moo tax bari na ñoo xam ni léeg-léeg mën nañoo wax seen mbir ba pare ne Yàlla moom digal nangam, Yàlla moom def loo nangam, déedéet. Te fekk na la ñuy wax ni Yàlla leen ko digle, ndax Yàlla fa muy digle ci wax yu lay jaar, Yàlla ci wax yu lay digle, mais diglewul ci nit ku nekk mu lay wax naan nangam yow diw nangam yow diw nangam. Waaw, comme benn waaye tëdd ba nelaw ba gént rek ni Yàlla nee na ma nangam, sama borom nee na ma nangam, déedéet, suñu borom waxewul noonu. Borom bi ci wax yu lay waxe wala ci waraawi xijaab aw yursila rasulan, ñett yooyu ci la suñu borom di wàccee ay waxam. Waaw, waaye du nit ku nekk rek Yàlla wax ak yow, loolu moom mënta nekk. Kon duumaal nañ Yàlla suñu borom tabaraka wa taala ci wax ni wax jën wax ni wallahu amarana biha. Kon Yàlla suñu borom sosal nañ ko ci waxal ko lu mu leen waxul, ndax Yàlla du digle lu ñaaw, Yàlla du digle lu bon. Waaw, moo tax mun leen ataquluuna ala Allahi ma la taalamuun, moo ndax yéen da ngeen di waxal Yàlla lu ngeen xamul. Kooku istifham inkaari tawbiixi la, Yàlla yedd na leen ci lan moo tax ngeen di waxal Yàlla loo xam ne dara du ca dëgg, ndax sunu borom du digle lu bon, du digle lu ñaaw mukk. Xul nee leen amara rabbi bil qist, sunu borom kay li mu digle mooy ak maanute. Yàlla li mu digle mooy nit ku nekk na tege ci njub, bañ a dëng, bañ a jëm ndeyjoor, bañ a jëm càmmoñ. Loolu la Yàlla santaane, loolu la Yàlla santaane. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid. Borom bi tabaraka wa taala nee na jël leen seen jëmm lépp, saa yu ngeen dee julleeti ngeen jubale ko borom bi tabaraka wa taala, bañ a bokkaale Yàlla ak kenn ci julli gi, bañ a see sédd kenn, def julli gi ngir borom bi tabaraka wa taala. Ndax nit mën naa kàbbar ci julli, fekk na am na ñeneen ñu muy sédd ci biir julleem gi, ñeneen ñu mu ci jox cër pour ñu xool julli gi mbaa ñu déglu julli gi, iyaadan billah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ba muy wax ngistal, wax ni moom la gën a ragal ci xeetam mu dal leen, dafa joxe misaal ni bokk na ci ngistal an yaquuma arrajul fa yusalli amaama annaas fa yuzayinu salaatahu lima yura min ayuni nnaas. Nee na nit ki dafa jug kabbar ci kanamu nit ñi di julli, di rafetal julli gi. Li tax mu koy rafetal ngir nit ñi koy gis, moo tax mu rafetal julli gi. Loolu boobaa ngistal la. Moo tax nag nit ki it na bàyyi xel ni ngistal bu ci kenn àtte nit ni yow da ngay ngistal, xanaa moom mu wax la ko, moom mi def ngistal xam na ko ak Yàlla xam na ko, mais yow mi ci biti moom mënoo koo xam. Ndax mën ngaa gis nit nga yaakaar ne day ngistal, fekk ngistalul. Ndax sunu borom tabaraka wa taala wax na lu mel noonu ci ñi nga xamante ni dañ doon jam ñi nga xamante ni ñooy ñiy joxe seeni alal ci yoonu Yàlla, ñu naan leen di ngeen di ngistal. Ba Abu Bakr as-Siddiq Yàlla di wax naan wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigaa wajhi rabbil ala wala sawfa yarda. Abu Bakar ngistalul, li muy def Yàllaa tax mu def ko. Kon moo tax loolu itam nit ki bu mu atte nit ci benn jaamu Yàlla mu ne diw day ngistal, na fekk moom mu ne ah man damay ngistal, moom bu ko waxalee boppam wala boog yow nga muy yow di nga xam ne da ngay ngistal. Waaye nag gis nit muy jëf ak jaamu Yàlla nga day ngistal, alal ji day joxe ngistal rek, déedéet. Loolu boo ko defee mën nga am njuumte bu rëy ci la nga wax te du dëgg. Waaye moom ma koy def xam na la muy def lan la, Yàlla mi nga xam ne dara ëmp ko itam moom xam na waa ji li muy def lan la. Waaye nit ki day sellal ay jëfam def ko ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala, ndax boo ngistalee Yàlla du la fay, dala naan demal ca ka nga ka taxoon ngay jëf mu fay la, man duma la fay. Kon man kuy sellal rek lay fay ay jëfam. Moo tax mu ni aqimu wujuhakum inda kulli masjid wad'uuhu muxlisina lahu diin, na ngeen jël seen jëmm lépp jox ko Yàlla bu ngeen dee sujjóot, waaye nag na ngeen woo seen borom di ko sellal bu ngeen koy jaamu, na ngeen ko sellalal ci tàpp gi ngeen koy topp, bañ kaa bokkaale kenn, bañ kaa bokkaale ak lenn, moom borom bi tabaraka wa taala. Fii itam nit ki buy sujjóot di julli di jaamu Yàlla, foofu lay gën a jige boromam. Wasjud waqtarib. Kon lu toll ni julli ki koy def war naa fexe ba ak sellal ak jaamu Yàlla mu nekk ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala kese. Waaw. Kama badaakum taudun, borom bi nee na ni ma leen sose woon noonu ngeen di dellu si waate. Bi maanaa yéen doomu aadama yi, bi ma leen di bind da ngeen a nekkoon ñoo xamante ni solo leen woon ay yére, àndaale woon fi leen, àndaale leen woon dara, ci adam ngeen nekkoon, Yàlla bind leen amal leen. Bu ngeen di faatuwaat itam du ngeen yóbbuwaale dara, noonu ngeen di delluwaate. Kama badaakum taudun. Waaw, kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la ci doomu aadama bi, ci ni kat loo mën a am ci àdduna ci am-am ak man-man fi nga koy bàyyiwaat. Wa taraktum ma xawwalnaakum waraa zuhurikum, loo amoon di nga ko fi bàyyi ndax kaw suuf ñoo koy jëfandikoo waat. Kon Yàlla ni mu la tàmbalee woon noonu ngay dellu si waat, suuf si mu la bindee woon ci ngay delluwaat, doo yóbbuwaat dara. Même li lay laxase sax suuf si da koy lekkaat, muy morso yeeg ñoom seen yëpp, loolu day delluwaat ci biir suuf ba nit ki seeyaat ci suuf ba mu des li nga xam ne moom mooy benn yax boobu nga xamante ne mooy adamu zanab, moom rek moo dul seey ci doomu aadama bi, te ëllëg ci la Yàlla sosaate doomu aadama yëpp ñu dekkiwaat jógaat. Borom bi nee na fariqan hada wa fariqan xaqa alayhim dalala. Borom bi nee na am na ci kuréel yi kuréel boo xam ne Yàlla moo leen gindi teg leen ci siraatul mustaqim, te mooy ñi nga xam ne ñoo topp yonent yi alayhim salaatu wasalaam, di jëfandikoo seeni ndigal, di jaamu Yàlla, di wéy ci doxalin yonent ya nekkoon. Waaye itam fariqan xaqa alayhim dalala, am na beneen kuréel boo xam ne ñoom day ak réer moo wàcc ci ñoom, Yàlla daf leen a sànq ndax wàcc gi ñu wàcc li nga xam ne mooy njubug yonent yooyu. Nangu noo ànd ak yonent yi, nangu noo déglu yonent yi, moo tax dañuy réer. Waaw, comme Yàlla njub gi muy wàcce ci yonent yi la koy jaarale, ki topp yonent yi Yàlla génn na ko, ki nangu na topp yonent bi, yonent yi sunu borom tabaraka wa taala daf leen a sànq, da leen di réeral. Moo tax mu ne ñooñu réer, innahum ittaxasu shayatina awliyaa min dunillah, ñooñu réer day na ngeen xam ne la leen réeral mooy dañoo jàppe seytaane yi ay féete, àndandoo ak seytaane, xaritoog moom, wàcc Yàlla. Min dunillah, wàcc Yàlla mi leen bind, sàkk leen, defal leen xéewali yu rëy, Yàlla moom lañ bàyyi ànd ak seytaane. Wa yaxsabuuna annahum muhtaduun, la ca gën a metti nag mooy jàpp nañ ni ñoom fañ jàpp noonu la, mooy di mooy Yàlla ba pare jàpp ni lii ne lii lu baax la. Moo tax seytaane fi muy gën a naxe doomu aadama léeg-léeg ci bidaa la, Ndax wa yaxsabuuna annahum muhtadun mooy bidaa bi, mooy nit ki da ciy def. Xam nga tey ki nga xamante ni tey dañ kaa julloo gee ñeenti rakk, mu ne ah ñeenti rakk day baax na de, waaye naa ko def juróom-ñett rek, naa ko def juróom-ñett ndax am naa kàtt nag def juróom-ñett rakk. Seytaane moo la sa loolu ni la ah dolli ci, nga dolli ci loolu di julli gee juróom-ñetti rakk. Saa yoo sëlmalee jàpp ne julli nga gee, julli woo gee. Soo ko defoon juróomi rakk itam ci tayeef, ci xam ni gee laay julli mais dama ci wis Yàlla benn bi muy juróom, ma koy defe doxale noonu. Saa yoo jullee ba sëlmal jullee goo gee ba tey, ndax gee ñeenti rakk la ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wasallam, bu dul ci tukki. Bu dee ci tukki nga wàññi ko ñaari rakka moom tisbaar ak takkusaan. Kon loolu daf lay wan ni la bidaa dañuy wax ni moom la Iblis gën a bëgg sax ak mooy Yàlla nee kee di njaaloo wala muy sàcc ka def yëf. Iblis li ko gënal mooy nit ki di jaamu Yàlla di ci sos, ndax kii jaamu Yàlla di sos day jàpp ni li muy def baax na. Wa yaxsabuuna annahum muhtadun, ndax jàpp na li muy def du mooy Yàlla. Ah même léeg gis ku naan ah waaw tudd Yàlla daa am loo araam wala nangam nangam wala nangam, mais tudd Yàlla nekk ci wanag di tudd Yàlla dañ la kaa tere. Kon lenn lu nekk fañ la ko santeeg limbal lañ ca jox ak waxtu yéen la ca joxe nan naka Yàlla bëggee ko yonentum defee ko noona, loolu ci ngay tege ci hidaaya. Mais boo wàccee la Yàlla tëraloon mu jaar ca yonentam, da ngay daal di sànku topp seytaane ba pare nag wa yaxsabuuna annahum muhtadun, nga yaakaar li nga def baax na te fekk na bu yombal xiyaamee doo ca am dara, ndax Yàlla fi muy faye mooy ña toppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ay aayaat yu bare bare wax na ci alquran karim. Kon daal Yàlla musal ci iblis ak i pexeem, te jamono ju nekk lii lay def mooy dana bewloo nit ñi, toppaloo leen ay bàkkaar, dana leen fexe dolliloo, toppaloo leen ay bidaa ba nga xam ne dañuy dolli ci seen diine. Loolu Yàlla ci la musal, saxal na ci siraatul mustaqim. Hada wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.